Nañu ñaan ngir gis-gis gi. Maa ngi gërëm Borom bi ci li mu jox ab njëriñ sama dund. Am naa ëllëg ak mujj ci Krista. Am naa yaakaar ci Krista bu dul mësa dee. Maa ngi dëggal ni Borom bi ngi may xamal gis-gisam ci sama dund. Lu bët gisul, lu nopp déggul, lu nit xamul woon ci man. Xel mu sell mi siwal na lim ma waajal. Maa ngi yewwi sama kàttan ci wàllum liggéey. Mënin ak màndarga yi Yàlla teg ci man ngi yaatal sama yoon te dina ma togloo diggante mag ya ci turu Yeesu. Maa ngi dëggal ni samay bët yi barkeel nañ ngir ma mën a gis li ma Yàlla waajal. Sama xol fees naak pas-pas ngir gis-gisu Yàlla ci sama xol. Sama xol fees naak bëgg-bëgg ak cawarte ngir seen taxawaayu gis-gis gi ci turu Yeesu. Ci barke Yàlla, dinaa topp gis-gisu Yàlla ci sama dund, su dee sax ñeneen ñi gëmuñ ko. Li may def moo di dooleel ñépp ñi di dox ci jëfinu gis-gisam ci seeni dund, ndax maa ngi dëggal ni noonule ñeneen dinañ ma dooleel. Ànd ak ngëm, maa ngi dëggal ni anam yu sell yépp yi ma soxla ngir matal gis-gisu Yàlla ci sama dund yeeweeku nañ ca waxtu bu baax ba ci turu Yeesu. Bépp jafe-jafe, bépp mettit, bépp nattu buy dox ci yoonu matal mébétu Yàlla ci sama dund ci turu Yeesu. Bari na ay mbëbët yu nekk ci xolu nit yi, wante maa ngi dëggal ni mbëbëtu Borom bi dong ngay mataliku ci sama dund ci turu Yeesu. Yeweeku naa ci jëf yu bon ak ñàkkum waxtu bi ma doon yeew ci turu Yeesu. Tànn naa jëf yuy maye ndam ci turu Yeesu. Tànn naa ay xalaat yu baax ak i àndandoo yu may dooleel ngir ma mën a matal sama gis-gis ci turu Yeesu. Yeesu Krista moo saxal sama ngëm te moo di ki koy matal. Loolu tax na maa ngi dëggal ni sama gis-gis du mësa yëngu mbaa muy wàññeeku ci turu Yeesu. Ñi yaakaar seen gis-gis gi daanu danañu ko gis mu mataliku ci kàttanu Xel mu Sell mi. Dinaa jeexal daw gi, dinaa jot jëmukaay ji te dinaa sàmm sama ngëm ci turu Yeesu. Maa ngi dëggal ni Borom bi dëgëral na samay tànk te dina ma sàmm ci bépp gàllankoor. Duma daanu ci nattu ndax Borom bi ca kaw digleem dina ma sàmm ci seytaane. Kiy tàmmali jëf ju baax ji ci man am na kóllëre te moom moo di ki koy àggali. Sama baat ca kaw, maa ngi nguuru Krista bis ni ki tey ci kaw suuf. Amiin.